Moo tax léegi dama bëgg a laaj mooy lan moo tax fii lisaan am sañ-sañu nangu bi ma ko joxee xaalis bi, te ci beneen côté bi mu bañ a am sañ-sañu bañ a nangu bi ma ko joxee sàngara si?
Am loo xam ne ci jëmmam boo ko gisee rek dafa xaraam. Loolu la bi ma koy wax bàyyiwuma xel. Dafa am loo xam ne dafa xaraam mutlaqan, boo ko gisee ci jëmm ji dafa xaraam, sharia dañ koo classé.
Man nag am naa beneen laaj tamit nag boo xam ne si aljana yi laa ko bëgg a laaj. Moom daa mel ne faqih la buy làqu moom it.
Dama am laaj sax ma bëgg a dugal man mi fi ne nii ñëpp am laaj.
Man it am naa ab laaj de.
Man de am naa laaj.
Am naa fa laaj man it de. Laajub ki juddu te indaale ñaari kii, ñaari awra te bàyyi jafaat ci bis bi moom jot nga ci wala jotagoo ci?
Aajowoo lool takk soxna, nga xam ne bu amul soxna mën naa njaalo. Kullin bu amul soxna mën naa njaalo te amul lu mu takkee soxna, maanaam benn moom aajowoo na ko loolu ba xam ne àgg foo xam ne bu dëkkul mën naa njaalo te amul lu lew lu may takk soxna, ndax kooku may nañ ko mu dem wut lu araam takk ci soxna.
Maanaam loo jàppee mënta am lu lew lu mu takkee soxna?
Na daf kaa amul rek. Maanaam tey Sénégal ni soxna séeréer nii nga xam ne ñaare pour nga takk soxna daana la taklif ba alal yu bare bari. Yow Yàlla dogal la loolu ñuy laaj amoo ko, te moom boo ko doon liggéey tamit diggante bi nga koy liggéey foofu aajowoo nga fi sa bopp lool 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 lool. Mënoo xaar daal, mënatoo xaar. Waaye nag yow xam nga ne boo demoon ca banque bee sàcc tey jii mën nga am, ndax may nañ la nga dem wuti lu xaraam ngir lan?
Ngir sàkkoo ko lu dagan wala ngir daw ci bàkkaar bu ëpp bàkkaar boobu.
Waaw.
Laaj nga laaj goo ma ne fa la jëm si, ndax bu fekkee jëmmi day dem sàcc benn fan ngir mën cee takk soxna si dong, goo ma ne maanaam day sàcc pour mën ko yor, wala sëñ bi est-ce que doo ci ñëwaat, ndax jëmmi sàcc can gi dong wala sàcc lu mu ko yoree tamit ci lay bokkaale?
Nañ wax sàcc can gi rek, sàcc can gi rek. Xam nga can gi moom sax mooy buntu bi, nañ taxaw ci can gi ba noppi rek.
Bismillah.
Moo tax léegi dama bëgg a laaj mooy lan moo tax fii lisaan am sañ-sañu nangu bi ma ko joxee xaalis bi, te ci beneen côté bi mu bañ a am sañ-sañu bañ a nangu bi ma ko joxee sàngara si? Lu ko tënk foofu, lu ko tënk fii yeewu ko fële?
Waaw, parce que bi maanaa Da moom laa doon leeral sànq, xaraamun li aynihi, dafa am loo xam ne ci jëmmam boo ko gisee rek dafa xaraam. Loolu la bi ma koy wax bàyyiwuma xel. Dafa am loo xam ne dafa xaraam mutlaqan, boo ko gisee ci jëmm ji dafa xaraam, sharia dañ koo classé. Xam nga li ma wax, yooya amul kenn ku ci am sañ-sañu weccanteeg dara, parce que xam nga ni lii dafa xaraam mutlaqan. Donte nag sax moo bañ a dugg, moo bañ a ubbi benn frontière ci waaye ci loolu, maanaam am na fu ko sharia di nangoo nga jël lu mel ni.
Waaw, loolu yeneen buntu la, waaye ci principe bi rek de base.
Waaw, am na fu ko sharia di nangoo nga jël lu mel ni mbaam xuux boobu noonu ngir maanaam innamal a'maalu binniyaat, daa am leneen loo ca.
Loolu beneen exception la.
Waaw, gis nga.
Li gën a lëntal bopp.
Kon non, lëntalul sax, dama xam daa am ñu ñuy déglu rek. Maanaam nekkul ne kulli xaal mënatoo jël mbaam xoox boobu noonu. Man am na foo ko mën a jëlee. Léegi su ko defee kon maanaam bu ñëwee moom andi maam xoox wala mu andi sàngara, mënoo ko jël ndax xaraamul li aynihi li zaatihi, comme ni ko sëñ doon waxee sànq, dafa xaraam ci jëmmam. Léegi nag ci alal yi daf ci am yoo xam ne dañoo xaraam ci seen jëmm, am yoo xam ni dañoo xaraam ci seen iktisaab, liñ leen fàggoo moom moo lënt. Moo tax Yonent bi sallam doon wax naan rafetal leen ni ngeen di fàggoo seen alal. Kon alal dana
Léegi xam nga foofu la problème bi ne yow foofu la problème bi ne mooy yow li ngay tuddee ak xaram.
Léegi nag Léegi nag àjjana.
Xaaral.
Àjjana li tax ma dugaloon laaj.
Maanaam jëmm ji mën naa bañ a xaram, waaye fàggu win wi rek moo lewut.
Waaw, wax naa ko, nee naa 500 000 yi nga fëgg, yi nga sàcc, yi ko nit fëgg, pardon, astaghfirullah.
Waaw, yi ma jël, waaw.
500 000 yi xaraam, jëmmi 500 000 yi xaraamul, mais ni nga ko fàggoo, wax loolu wax naa ko ca départ ba moo Waaw, léegi nag loola moo xaraam wala moo lewut moom nga leen, waaye loola buñ koy wax dañ naan 500 000 yi dafa xaraam ci yow.
Ni nga ko fàggoo moo lewut.
Gis nga, ci yow biñ ci yokk mooy que ni mën naa bañ a xaraam ci keneen.
Waaw, léegi le fait que mu xaraam ci man, maanaam baatub xaraam ci man léegi, xam nga lan la ñu war a définir après bu ñu paree. Lan mooy baatub lewut?
Léegi man léegi damaa bëgg baatu lewut, baatu lewut nan ngeen koy waxee ci arab?
Déedéet, maanaam nu ñu koy définir rek.
Non, damay laaj baatu lewut mooy lan ci arab.
Nuñ koy définir pour ci waxtaan bi, ci contexte waxtaan bi.
Waaw, da ngeen may laaj sànq ba léegi, ma leen di laaj, dama leen bëgg a laaj.
Tontul lii rek après
Da ngeen may dimbali rek, dimbali leen ma ngir ma mën a xam ni ko ah kon de xaraam dafa am, lii am.
Xam nga man li ma bëgg mooy buñ dugalee yeneen lënt lënt rek mën nañoo gën a réer. Léegi nañ topp logique bi ba jeexal ko. Buñ jeexalee logique bi après leneen loo xam ne dañ ko bëgg indi, ñu indi ko.
Aljana, ngir Yàlla ak yenente bi, xoolal, dañuy waxtaan ngir ñun ñëpp ay frère lañ, ngir yokkante xam-xam. Am déet?
Xam naa ni
soo ma gisoon wala ma gis la ay téere ñuy tardé. Léegi dama lay laaj benn laaj, wala boog boo ko mënul kii rek nga ne man xaw ma ko. Maanaam diggante xaraam ci wolof ak lu lewut mooy lan? Ku ma ci mën a dimbali na ma ci dimbali.
Diggante wolof beeg arab bi nga bëgg, wala da ngaa bëgg ñu des ci wolof ba tey?
Non, ci wolof rek nga ni ma alal jii wolof bu nee dafa xaraam nii la koy waxee, bu lewut nii la koy waxee.
Damay jàpp ne man bu dee ci wolof, Ñaari baat yi, benn bu dee bu ñu ko tuddee rek dafa am loo xam ne war na ko mën a firi. Léegi nag du ma la ci mën a jox dalil bu leer, li moom dama la koy njëkk a wax, sama xalaatu bopp laa la koy joxal.
D'accord.
Damay jël ci exemple bébé dafa bii nii ne mbir mën naa dagan ba pare bañ laa leew yow. Loolu dañuy xoolaat ci mbir mi li mu doon. Lu mel ni xaalis fi ne nii mën nga koo am. Jëmmi xaalis xaraamut, jëfandikoo ko xaalis xaraamut, am xaalis xaraamut, waaye ndax amin wi amin wu leew la, loolu la ñuy xool, mooy procédure d'acquisition bi. Loolu la tubaab di wax procédure d'acquisition. Te nag procédure d'acquisition bi mooy valider yow est-ce que yow crédible nga wala yow est-ce que autorisé nga pour mën ko détenir.
D'accord.
Loolu mooy man loolu laay jàppee baatu bu la lewut.
Lu leer nga wax léegi nag.
Léegi nag
Aljana, macha Allah. Léegi aljana, li nga wax nii, ni nga ko traité, toj ko yi ba mu leer ci wàllu wolof bi, est-ce que maanaam mën nga maa indil ci arab maanaam xaraam?
Jàng ma arab.
D'accord, ah d'accord, kon waa baax na. Léegi man foofu la am blocage quoi, bi maanaam dafa damaa gis ni borom xam-xam yu bari bu ñu wax ñun wolof ñooy wax.
Man dama damay bañ Comme débat bi bañ a nekk ci terme yi.
Raji, raji. Ci aljana maa ngi ziar bu baax a baax si raji.
Maa ngi ziar ba waaw, soo la waxee sëñ aji garay ma de, waaw, aji parparloo.
Ok, da ngay wax ba mu jeex rek, maanaam baat bi boo ko dajee boo ko dajee aji parparloo.
Ba mu jeex
Waaw kay. Léegi suñu raji, yow tey ci olof, ndax tey bu ma ne woon.
Mais defal ndànk, kii Xaadim Njaay la wala du moom? Yow rakkam nga wala magam nga?
Non, du ab soppeem laa rek, ab soppeem.
Non, Xaadim Njaay la de, dimbali leen ma waaye.
Déedéet, comme dañ day xaraam ak xalal, aji parparloo, Xaadim Njaay bokkul, nañ taxaw ci loolu rek.
Ah macha Allah, en tout cas nuru nga, bu dee moom nga, maa ngi lay ziar di la wax ni la fonk naa lool sa xam-xam.
Maanaam damay gis ne débat bi comme ne sànq ba tey li ñu téyee ci appellation rek lañ nekk, mais d'accord nañu ci principe.
D'accord nañ sax, maanaam si rajo mi sax, si rajo mi sax, macha Allah, dafa wax lu am solo loo xam ne maanaam tey ñaare daanaka ñoo bokkoon lu ñu doon wax, muy ni ñu tuddee xaraamul li daatihi ak moo loo xam ne dafa araam ci jëmmi boppam, dégg nga, ak xaraamul li gayrihi, loo xam ne dafa araam ci beneen kës, beneen xel la boo xam ne moo tax mu araam. Ñaare yi fi mu daanaka parce que loolu la woon rek, waaye ñoo bokkoon lu ñu doon wax. Comme tey bu ñu ñëwee ci olof rek, ñaare dafa xarib, maam ba lu tumburanke la nga naan sàngara si lewut, loolu dafa tumburanke ci olof, dafa tumburanke. Maanaam ñaare loolu boo ko waxee ab saa olof du wax loolu. Lan lay wax? Sàngara si dafa xaraam. Mais tey bu fekkoon da ngaa jël xaalisu jàmbur, daan la li nga yor lewut, nga xam ne fee jëmmi sàngara sax kooku dafa araam ci jëmmi boppam moom. Moo tax léegi nag bu dee lii moom, maanaam moom jëmmi mbir mi dagan na, waaye nag fàgguwin wi xëy na moo xaraam, moo tax ñu naan la lewut. Kon nga xam ne kon daanaka ñun ñoo bokkul lu ñu doon wax, xëy na mustalahaat yi ñu utilisé moo xaw a wuute, waaye yaani amul benn différence comme quoi. Macha Allah, am na solo, barakallahu fiik. Man nag am naa beneen laaj tamit nag boo xam ne si aljana bi laa bëgg a laaj, moom daa mel ne faqih la buy làqatu moom it si aljana.
Man xaw ma dara te jànguma de, vraiment neen leen jànguma ba sonn, noonu bàyyi.
Man laaj bi bëgg a laaj daal mooy.
Man dama am laaj sax moo bëgg a dugal man mi.
Ah, man de am na laaj moom xanaa kon.
Ñëpp amay laaj.
Fi ne nii ñëpp ami laaj.
Man it am naa ab laaj de.
Man de am naa laaj.
Am naa fa laaj man it de.
Man su ma indee sama laaj damay ragal mu doon beneen kii.
Kenn dootul tontu.
Sëñ Xaadim Njaay, laajub ki juddu te indaale ñaari kii, ñaari awra te bàyyi jafaatu ci bis bi moom, jot nga ci wala jotagoo ci?
Loo xam ne dama ko yàgg laajte parce que yàgg na ma jaaxal.
Kon man sama laaj moom dañ koy nesaxal, kon maa ngi wàcc kon.
Sa laaj bi jeex na di xëy yow loo bëgg a.
Déedéet, yow foo
Basa basa gi des doog nga bëgg a xaar bi li nga bëgg a wax rek mooy
yow àjjana foo nekkan, man tontuwul ma laaju ma woon lool de, dama doon leeral foofu sama digganteeg moom rek, waaye loolu de sama laaj.
Waaw, wéyalal kon.
Dafa aajowoo lool takk soxna, nga xam ne bu amut soxna mën naa njaaloo ala kullin. Bu amut soxna mën naa njaaloo te amut lu mu takkee soxna, maanaam benn moom aajowoo na ko lool ba xam ne àgg foo xam ne bu tëkkut mën naa njaaloo moom, te amut lu lew lu may takk soxna, ndax kooku may nañ ko mu dem wut lu araam takk ci soxna suñu daawa wala suñu aljana yooyu noonu. Bismillah, taxaw. Ok, jërëjëf.
Kooku de ñëwoon nañ ci sax, tontu woon nañ ci sax, waaye naa bàyyi gars yi ñëw ci. Tontu woon naa ci, xam naa déglu woo ma kon. Déggoon ma, déggoo ma woon quoi.
Taxaw la sax.
Maanaam loo jàppee mënta am lu lew lu mu takkee soxna?
Na daf ka amut rek, maanaam tey xam nga ni mën na tey Sénégal ni soxna séeréer nii nga xam ne ñaare pour nga takk soxna daana la taklif alal yu bëree bëri. Yow la Yàlla dogal la loolu ñuy laaj amoo ko, te moom boo ko doon liggéey tamit, diggante bi nga koy liggéey foofu aajowoo nga fi sa bopp lool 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 lool. Mënoo xaar daal, mënatoo xaar. Waaye nag yow xam nga ne boo demoon ca banque bee sàcc tey jii mën nga am, ndax may nañ la nga dem wuti lu xaraam ngir lan sakk.
Sàkkoo ko lu dagan. Ngir sàkkoo ko lu dagan wala ngir daw ci bàkkaar bu ëpp bàkkaar boobu.
Waaw.
Laaj nga laaj de. Laaj bi daa jur laaj yu bëri sax.
Waaw, aljana nekkul maanaam mooy ki nga xam ne dafa toll foo xam ne sàngara kese fi sës daal.
Te sàngara dafa xaraam ci lislaam. Léegi foofu sàngara kese lañ ko sësal te may nañ ko mu naan ko foofu, bokkut ak masala bi.
Gëw ma ne àtte bi, gëw ma ne dinañ bokk àtte de, ndax man li njëkk a ñëw ci sama xel moom, man si xaar du ma la nëbb, li njëkk a ñëw sama xel mooy jafe-jafe bi ñu war a àtte société bi ba soxna war cee jafee noonu. Te li njëkk a ñëw sama xel mooy bi ñu indee kii waay sëñ Mahmoud bi muy jël soxna kër sëriñ bi, nga xam ne kaamil Alxuraan la ko wecc ko, nga xam ne booba alali àdduna taxawutoon. Man looloo njëkk a ñëw sama xel fi ne nii. Loolu est-ce que du loolu lañ war a njëkk a lijjanti ba noppi doogee si jëmmi laaj bi?
Mais aji par parloo tamit question bi maanaam mën na nekk feneen de, maanaam ki nga xam ne bu takkee soxna du ko mën a yor daal, maanaam du mën a matal àqam. Xam nga da ngay am àq ak sa soxna daal, léegi mu leer na ko ne moom du am lu mu ko dundalee wala du mën a matal àqam. Xam nga kooku tamit soxna foofu du ko war. Léegi mën na bañ a nekk xaalis aussi, mais mën na bañ a nekk àq yi mu yoral soxnaam, xam na ne mënu ko
Déedéet, gëw ma ne fa la jëm si, ndax bu fekkee jëmmi day dem sàcc benn fan ngir mën cee takk soxna si dong, gëw ma ne maanaam day sàcc pour mën ko yor. Wala sëñ bi, est-ce que doo ci ñëwaat foofu, doo ko leeral diggante boobu, ndax jëmmi sàcc can gi dong wala sàcc lu mu ko yoree tamit ci lay bokkaale?
Waa kay, loolu tamit nag wan mat na leeral.
Waaw, daa mel ni yaakaar naa ñaari mën naa am différence bi du bari de bu fekkoon tamit, waaye sàcc nañ wax sàcc can gi rek, sàcc can gi rek, sàcc can gi.
Yow am na loo solo can bi mooy ni nga koy yoree de, ndax di nga ko mën a yor kay.
Waaw, xam nga can gi moom sax mooy buntu bi, nañ taxaw ci can gi ba noppi rek, bu ko defee xool.
Aja bismillah.
Maa ci ragal a tontu loolu de.
Waa essayé rek.
Ci sama xel mu gàtt de, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne du doon lu dagan ci moom.
Après ngeen may soxna si waay, yàgg na fi lool, may leen soxna si.
Waaw, bismillah. Nab yow demoo woon.
Dafa araam d'abord. Sàcc moom lu mën a xew daa araam.
Daa xaram moom, mais njaaloo tamit nag est-ce que gënu ko?
Njaalo it daa araam.
Sàcc lu mën a xew daa araam.
Ajana.
Mbacke.
Ajana, damay wut xaalis léegi, sama laaj bi yow.
Mën
sama laaj bi dama la koy
Lenn mënees na koo nangu.
Déedéet, da ngay ñëw ci lii pare kay, xaar soxna si ñëw, après nga ñëw ci lii.
Lenn mënees na koo nangul.
Aji par parlo question bi maanaam
Lenn mënees na koo nangul mooy mu dem lebi càng gi, joxe can gi, su paree dem lijjanti ji lu mu fayee can gi, waaye dem sàcc can gi di ko dugal, loolu des ko nangul.
Mais can, xam nga problème bi, can nekkul farata sax pour nga joxe ko ci buntu sëy. Mën nga déggoo soxna si, nga ne ko soo xaaree si ba dem ba ci biir ba am liggéey wala am si loo jàpp di nga ko mën a jox, mën ngeen ci déggoo rek, mais nekkul.
Mais loolu du respecté laaj bi, parce que jëmmi laaj bi mooy daa nekk société boo xam ne li ngeen di wax yëpp société bi xam nañ ko, waaye ñoo jëfee
tamit
War nga dëgg.
Waaye da di ay can tamit, can da di farata mu jiitu ci ab laata ñuy xutba ab sëy mu tege. Can maanaam da di farata loo xamante ni maanaam soxna si moo ko moom. Boo ko joxee ba pare mu yëkkati ko mayaat la ko, loolu seen diggante la, waaye da di farata nga jox ko ko ba pare ñu doog a xutba sëy bi. Leneen la cay topp loolu du daara loo xamante ni lu farata la, du farata du sunna, maanaam da di aada joo xamante ni dañ ko caa teg rek.
Mais si Moussa
Waaye can gi Mbàkke.
Est-ce que yow fi mu toll nii sa xel nangu na ne li xam nga jàng nañ ci sariya duñu tuddee nikaaxu tafwid, loolu dagan na, maanaam sëy boo xam ne tuddaale wuñ can ga ak yooyu noonu. Mais est-ce que sunu société bii ñu nekk nii, yow xalaat nga da ngay dem jigéen naan ko dama lay takk, du ma la jox can, bu ma amee nangam ak nangam muy nangu? Est-ce que loolu xalaat nga ne mën naa nekk?
Loolu wax ji maanaam comme sëñ Moustapha, maanaam moom jëmmi laaj bi bu fekkoon daa nekk société boo xam ne
Boo limee 1000, soo limee 1000.
Sëñ Moustapha, xaaral.
Junni bi lépp lépp lépp, boo limee 1000, 1000 nit, 1000 soxna, boo leen limee benn nga ci am, benn ndegam benn da nga ko ci am.
Waaw, sëñ Moustapha, xaaral, xam nga laaj bi, jëmmi laaj bi ci boppam, maanaam pour ñu respecter principe laaj bi, maanaam ki nga xam ne tey dafa nekk ci aw askan wala daa nekk ci am réew.
Amaana Waaw.
Réew ma xëy na mën nañoo nangu ne ab sëy ne nii mën nañ koo maye te jëmmi can gi du teewagum. Xam nañ ko, waaye ñoom ñoo ko jëfewut. Ñu parewaat ci ne maanaam ñoom ñooy maye daal, du yooyu amee sa bopp. Mën ngaa wax nag li nga xam ne mooy yoon, waaye ñoom mën nañ laa wax ni ñu sartoo nii la ñuy mayee seeni doom. Ñu ne nag can gi da nga ko war a indi.
Waaw.
Maanaam muy loo xam ne yow tegoo ko sa bopp, waaye ñoom ñoo la ko teg. Ci kanam situation bu mel noonu, te yow xam nga ne ci diggante bii nii boo fi takkut soxna di nga fi njaaloo wala nga def fi yeneen yoo xam ne waroo koo def, te xam nga ne yow mënatoo téye sa bopp, mënatoo dëkkee woor, Lan mooy solution yi nga am? Maanaam yow jëmmi solution yi ngay waaj indi yëpp, yi ngay waaj a taawil yëpp, société bi xam nañ ko, waaye ñoom ñoo bañ.
Waaw.
Waaw, maanaam lépp loo ci indi rek fu daw fa ñun ñëpp wuti woon nañ fa, waaye moom dañoo indiwaat ci bunt bi.
Waaye Yàlla da laa jox ay solution yu bari.
Yan solution yu bari?
Woor boo ko dee def dina la musal ci.
Waa gi nee na mënu ko.
Mënul woor.
Daa jabet.
Xam nga xaaral.
Lan mooy ngàntam mu mënul woor?
Àjjana.
Daa jabet.
Dégg naa.
Waaw, waa daa jabet.
Àjjana, xaaral. Dégg naa sëñ Moustapha ne da ngay dem xam ma nga leb can gi.
Mën nañ la mën ngaa dem nga lebi ko soo noppee.
Après nga fay.
Nga fay ko. Même mën nga kaa leb jox ko ndaw si, ndaw si boo paree mu mayaat la ko.
Maam xaalis ngay leb wala nu mu demee, doo bëgg foofu, maam dañ lay lebal can gi wala
Loo mën di leb ci can gi, loo mën di leb ci can gi, xalaa kulli haalin sam dootu lay tege. Bu dee ndaw si nga koy leb.
Léegi li may man
Bu dee da ngay dem lebi xaalis, bu dee da ngay dem lebi xaalis ñëw jox ko ndaw si, ndaw si bu paree yëkkatiwaat la ko ngir xam sa situation, mu yëkkatiwaat la ko may la ko, loolu lew na la su boobaa.
Xam nga xam nga Question lisaan bi bu ma ko déggee dafa wax ni kii dafa amut.
Amul, waaw.
Ba ñàkk pexe lool, ba ñàkk pexe lool, amut ba pare tamit maam soxla na boppam lool ci wàllum jaxasoo, ci wàllum sëy.
mooy ñàkk gi am. Waaw.
Léegi nag kooku kay bu fekkee ni si am na fa mën a lebe ci can kay, kon kay laaj bi kay jël lisaan di ko dugal ko.
Wax dëgg Yàlla te sax maanaam sax si Moussa.
Maanaam fi Moussa laaj bi ba nga moom fi mu ko dugal rek.
Li tax ma dugal ci baatub leb, Li tax ma dugal ci baatub leb, loolu laa lay leeral. Li tax ma dugal ci baatub leb, loolu laa lay leeral.
Ñëw na ci
Maanaam li boo gisee li tax ma dugal ci baatub leb mooy que ni sàcc gi dafa araamul, dafa araam ci mu di ko def ba noppi la mu koy def rek dafa araam la.
Moussa.
Waaw, Mbacke.
Masala bi daa mel ne nekkul loo xam ne masala bu xariba la, maanaam ñëw na ci téere fiqi de. Suñu suñu daawa, est-ce que ñëwul ci masala bi? Man yaakaar naa gis naa ko ci téere fiqi de, comme ay risaalaat Seexu Xaliil ak ba ci sax Siraaju Saalik yooyu ñëw na ci daal. Maanaam nekkul loo xam ne lu ñu lu tumburanke la, loo xam ne day jaar benn coono bi yooyu, yaakaar naa.
Maanaam dama borom xam-xam yi ñooy tontu, waaye lisaan li mu laaj dafa leer. Kii dafa tumurànke, ñàkk pexe. Léegi kay ñi fiy leb ay can di takk kay, loolu kay bu aman kay lisaan du muy dugal laaj bi. Léegi yow sëñ Moustapha, même bu fekkee ni si tamit leb googu noonu am na ba pare, ndax sañ naa jëfandikoo ak soxna si, wala bala moo jëfandikoo si soxna si day dugal dara, day dugal dara?
Waaw.
Ba bu fekkee ni si dugal dara googu am na te yorul dara googu mu dugal, te moom sàkkaraam bii tolloon na ci jamono boo xam mënu koo téye ba muy dem di sàcc ji, ndax boobaa tamit aajoom dina faju daal?
Ba mu dugalee can gi, ba mu lebee can gi ba dugal ko, ba ñu fas sëy bi, boobu la ko soxna si lew.
Léegi si Moussa.
Sëñ Moustapha mi dégg laaj bi de.
Waaw.
Maanaam masala bi ñëw na ci alaa kullin. Léegi am na koy laaj naan ndax ku soxla sa bopp Mbaye Edouard xaw ma man nga masturbation comme mballoog yooyu noonu, ndax mën na? Waaw, mën naa nekk kay. Mballu moom ñaar ya nekkul loo xam ne lu xaraam la, dégg nga? Waaw, barakallahu fiik. Bismillah, continué leen.
Waa nekkul lu araam, waaye de lu sib la, lu ñu sib la, waaye sib nañ ko en même temps tamit baaxut ci wér-gu-yaram. Nit ki bu koy def tamit na xam ne lu ñu sib la, waaye tamit na xam ne moom tamit mu ngi lor boppam ci wér-gu-yaram.
Sëñ Xaadim.
Ñi koy araamal ña ngay sukkandiku ca aaya ba ñëw ci.
Sëñ Xaadim, baal ma noppal ñëpp.
Bu loree moom, bu loree moom araam, bu loree moom araam.
Baal ma noppal sama bopp rek. Baal ma noppal ñëpp laal lor sama bopp léegi.
Lor sa bopp kay dafa xaraam moom.
Waaw, déglul rek yow, ma def li ma bëgg a def.
Déglu ko, déglu ko li mu bëgg a wax.
Léegi sëñ Xaadim.
Waaw.
Ma ne dafa xaraam, waxuma la Xaadim yow mii de, kii laay waxal, sëñ aji parparloo.
Ah, aji.
Non, ba yow suñu masala bee dañ kaa bàyyi wala biñ tegoon léegi?
Déedéet, waaw, biñ teg léegi ci lañ teg léegi ma ne.
Bàyyiwuñ ko, ci lañ nekk.
Sàcc ngir fay ak can ne daa aram.
Ah.
Léegi sàcc ngir teg ak can mënoo koo def ci sama xelam bopp.
Ah, sa xelum bopp, ok.
Waaw, léegi yow loo am?
Da ngay njaalo ji, da ngay dem njaalo ji.
Déedéet, bu dee man dinaa wut yeneen pexe.
Déet, nooy def, nooy def?
Tënk saa bopp comme ni may def nii, ni may dundee nii, ñu lay dundee di yow li ngay wax ni sama xale man la di. Te moo ne sama ngor laay wétali ko rek, lislaam moom ngor a ko tënk.
Ah, Badou, loolu leer na moom.
Lu leer.
Toog ba am rek.
May leen kii itam ngir Yàlla mu.
Léegi àjjana, baal ma baamtuwaatal la sama laaj bi, man damay wàcc.
May leen soxna si, may leen soxna si comme ndabi neen ñu may ko comme yàgg na.
Yàgg naa.
Non, man dama fi dénkaane sama laaj, damay wàcc. Soxna si, may ma tuuti rek, dama ko fi dénkaane. Àjjana, téel ma ko. Sama laaj bi dafay yàgg, moo nekkan première laaj. Mu di góor gi nga xam ne si dafa yor ay xar di leen sàmm, di ci jaay, di ci dund daal, yor ay xaj di sàmm di jaay, yor benn xaj boo xam ne si tamit jaayu ko, waaye da koy gardeel alalam.
Mu dee, buñ koy miraas nañ koy miraase. Léegi loolu moo nekkan sama laaj bi. Léegi téyel moo ko foofu, damay wàcc man, damay wut xaalis, maa ngi teewlu daal.
Ay xaj la yor, déglu, taxawal, ay xaj la yor wala benn xaj la yor?
Ay xaj, ay xaj day yar ay xaj di jaay, di yar ay xar di jaay, yor benn xaj boo xam ne si jaayu ko, da koy gardeel alalam, mu gaañu, ñu war koo miraas.
Léegi ndax xaj bi li war digganteem ak moom, xaj bi koy gardeel, li war digganteem ak moom mu ngi koy matale?
Lan moo war digganteem ak moom? Di ko jox yàpp muy lekk, di ko jox soow muy naan, di ko dundal.
Waaw, mooy di ko dundal.
Mi ngi koy def, waaw.
Waaw, baax na, dañ ci ñëw après. Kenn ku nekk Ab xalaat.
Àddina téyel ma ko. Maa ngi ci suuf, damay wut xaalis, damay bañ a téye place bi ba pare.
Àjjana, bismillah.
Waaw, demal ta ñëw. Day soxna si, ñëwal yaa boy.
Waaw, d'accord. Maa ngi leen nuyuwaat. En fait man dama amoon déjà ñaari question, mais est-ce que du ma def njëkkee benn bi? Benn bi jigéen ñi la concerné, benn bi góor ñi. Dama dégg ñu ni que ji góoru jullit moom mënta sëyal ak ku dul jullit wala koo xam ne mooy ci axlul kitaab. Loolu laa bëggoon laaj. Bu nekkee góoru jullit moom dañ ni que soit jullit lay takk, soit chrétien wala yahud yi ñu noonu daal. Mun mënul sëy koo xam ne yéefar la, koo xam ne gëmul dara, gëmul sax Yàlla. Est-ce que loolu dëggu la wala?
Ah, ci ay sart, ay sart. Ci ay sart.
Moussa, da ngaa bëgg a tontu ci laajam bi?
Mën na baamuwaat question bi, dégg moo ko de. Fekkee
Damay laajte ndax góoru jullit moom, dama dégg ñu ni góoru jullit soit jullit la mën a sëyal, soit koo xam ne ci axlul kitaab la bokk. May laajte ndax loolu lu wér la.
Ahlul kitaab.
Dañuy wax mooy ci ñi nga xam ne mooy chrétiens yi wala yahud yi, ñoom lañuy wax ñooy ahlul kitaab yi nga xam ne daal ñoom amoo toppoon nañ ay yonent ci gëm nañ Yàlla, même Yàlla bi ñu gëm ko ñoom moom lañ gëm.
Waaye gëmuñu yonent bi.
Waaw, loolu la kay, loolu moom règle bi loolu la. Jigéen daal moo sañul a sëy keneen ku du jullit, mais ab jullit moom am na sañ-sañ takk keneen koo xam ne du jullit, mais foog mu bokk ci wàllu kitaab.
Waaw kay, d'accord, ok, merci. Lé
Ahlu kitaab, mais
Léegi Xaadim, est-ce que doo taawil laaj, doo taawil sa tontu bi, nga leeral ko ne ko l'islam tamit day préserver famille et que day bëgg tamit, parce que bu fekkee góor gi
Bëgg lu leer moo tax nga bëgg nga leeral ko, nga tawil ko ba mu leer.
Waaw, taawil ko foofu noonu, nga leeral ko ne ko maanaam góor gi saa su juree doom rek, maanaam kooku ab jullit lay doon, te bu ko Bu dee ko jigéen ki diiney baayam lay jël.
Yaa ngi si yoon.
Maanaam yow ne nii boo demoon nga sëy ab chrétien ne nii bu juddoo diiney baayam lay jël.
Àjjana.
Sama laaj du loolu de, parce que dama gis ni góor ñu bari ñoo ngi sëy ak ñoo xam ne ay kii lañ, nga xam ne gëmuñ Yàlla, gëmuñ, duñ ay yëpp, duñ ay chrétien, gëmuñ benn diine si diine yi nga xam ne.
Ah, yow da nga am ñu doon gaaruwaale.
Yéefar doon quoi.
Non, du gaaruwaale, parce que ñu bari xamuñ ko. Am na ñoo xam ne dañ yaakaar ni tant que nit ki, tant que góor lañ rek mën nañ sëy ku leen neex, même su nekkee bokkul ci axlul kitaab.
Mais ku gëmul Yàlla amoo droit sëy ak moom de.
Waaw, loolu la nag, man loolu laa doon laaj.
Ab yéefar.
Ak yéefar. Léegi jigéen bi nga xam ne moom dafa nekk jullit, muy nekk ak benn xale bu góor bëgg a sëy ak moom, mais xam na ni ku góor kii du julli du woor. Voilà et tout ça, kii nii du julli du woor. Est-ce que loolu tamit sëy bi dagan na koo xam ne?
Ndax jullit la bu dul jullit di woor, wax nga wala ndax
Est-ce que kooku mën nañ ko classer comme jullit?
Ndax daa doon jullit boo xam ne du jullit di woor.
Par exemple jigéen bi nga xam ne dafa bëgg a sëy. Léegi mu bëgg a sëy ak benn ku góor, mais xamul ndax ku góor kooku jullit la daal, jullit la, parce que jullit la juddoo. Non, ku góor ki jullit la juddoo, turi jullit la yor, nee na jullit la, mais moom ku góor jigéen gi xam na ni que kii du jullit du woor.
Maam du julli du woor, maam li dox digganteem ak diineem du ci def dara.
Waaw kay, du ci def dara, waaw.
Maanaam niñ ko mën a jàppee mooy que ne ku murtat. Ku murtat nga ko mën a jàppee.
Déet, ndax di nga ko mën a jàppee ko murtat du jullit du woor?
Non, doo ko jàppee de.
Maanaam ci maam ci.
Bokkul de.
Maam ci gis-gis quoi, ci gis-gis maanaam mooy koo xam du julli du woor du lépp loo xam te diine sant ko du ko def.
Déet, moom laajam bi ci du julli du woor danga la teg, maanaam weddi wut yonent bi mi rek ponki ngëmam, ab jullit la, xëy na ma ngay dem, xëy na joxe na asaka, xëy na nangam ak nangam. Léegi nag foofu da ngay taxaw ndax ku bàyyi julli bàyyi woor ndax ab jullit nga ba pare, foofu ngay njëkk a lijjanti ba pare, boo paree lijjanti.
Ok, surtout loolu.
Loolu ngay njëkk a lijjanti, sëñ Moustapha. Léegi lijjanti ko, demal.
Maanaam ki bàyyi julli bàyyi woor ci coobareem, ab kàccoor lañ ko mën a jàppe. Ab kàccoor lañ ko mën a jàppe ndax turam mu ngi ciy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Yonent bi daana dicté saaba yi ni kii mun leen ko at ni du jullit, ndax képp kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mooy seede na ne Yàlla rek kay buur, seede na ne ya yonent bi mooy ndawul sunu borom. Mu ni kooku jullit la, waaye nag daa bàyyi ci ponk yi loo xamante ni loolu la koy sunu borom, loolu la ko sunu borom digal, loolu la ko sunu borom sant, mooy bàyyi na julli, bàyyi na woor, bàyyi na natt asaka. Kooku da di ab saay-saay boo xamante ni topp na bakkanam. Topp na bakkanam ci loo xamante ni Yàlla digal na ko mu bàyyi ko, nangu koo def.
Waaye foofu am na sew sew de, maanaam bu fekkee ne gëmul ne julli am na, maanaam foog mu gëm ne julli am na pour mën nekk jullit de. Maanaam da ngay war a gëm ne julli juróom yi am nañ, nga gëm ko, gëm ne woor am na nag. Léegi nag bu ko defee nag, fekkee defoo ko nag, ngay door a nekk ab saay-saay.
Gëm gi, maanaam gëm gi mooy moom gëm na ne amoon na, ndax daana ko def.
Ah, ok.
Daana ko def. Maanaam léegi nag da ko bàyyi ci coobareem wala ci nafsu bakkanam, soit mooy mu bàyyi ko ci koom-koom, ndax am na ñoo xamante ni maanaam dañuy signé loo xamante ni maanaam ci jamono ji léegi dañuy signé loo xamante ni duñ julli, duñu woor, maanaam lépp loo xamante ni diine dañ ko sant dañ koy bàyyi ngir lan? Seenum koom-koom. Gis naa ñoo xamante ni duñ dugg jàkk, duñ julli ci àjjuma ngir lan? Seen alal. Kooku te day dafa seede ne Yàlla am na, yonent bi am na. Kooku daana julli laata muy am. Léegi ki nekkoon ci yoon wi nag daan julli laata muy am, léegi nag mu dem ba benn instant bàyyi ko ci coobaree boppam, ci loo xamante ni ci nafsu bakkanam la ko teg. Kooku ab kàccoor nga koy mën a jàppe, ndax gëmoon na ne daana ko am, te gëm na ne Yàlla lu am la, gëm na ne bis penc dana am. Kon kooku ah maanaam li nga koy mën a jàppe mooy ab kàccoor, ab saay-saay nga koy mën a jàppe. Waaw, bu fekkee am na beneen leeral tamit bu ci aju.
Léegi ndax dina mën a sëy, ndax dina mën a sëy ak moom? Laajam bi loolu, ndax kooku dina mën a sëy ak moom?
Ndax dina mën a sëy ak koo xamante ni
du julli, ndax di du julli daal.
Ndax maam mën naa maam julli, soxna si julli si mën naa ñëw sëy ak moom.
Sëy ak kooku, waaw.
Moom jullit la.
Loolu lay laaj ci
maanaam gina ab jullit la. Góor googu noonu doo ko mën a àtte ab yéefar, ab saay-saay nga koy mën a àtte. Maanaam bu fekkente ne mbëggeel mu ngi seen diggante, demal nga sëy ak moom, nga jéem ko wàññi, nga jaamu Yàlla ci moom. Sëy boobu araamul de, araamul, ndax góor gi jullit la. Ndax baati seede yëpp tudd na ko, te ab jullit la woon, daana julli. Gëm na julli ndax daana ko def. Seytaane ko dab, mu topp ba kanam bàyyi ko ci diggante bi. Léegi da nga léegi boo fekkee mën nga ko wàññi, da nga koy jéem wàññi, nga jaamu Yàlla ci moom, fexe ba mu tegewaat caw yoon.
Waaye gënul daal, parce que dañuy ne jigéen ki daal buy dugg ci góor na fekk gënul.
Waaw, am na
Ndax sëñ Moussa, tontu bi gënoon a gàtt du woon rek nga ne ko, sëñ Moussa, ndax tontu bi gënoon a gàtt rek du woon nga ne ko bu dee yow li nga saxal nii, nga saxal nii, nga ne ko dagan na njëkk gi, loolu la lislaam may nañ la ko. Waaye nag xëy na li gënoon mooy nga dem xool koo xam ne am na jikko yi ak jikko yee ak jikko yee ak jikko yee. Beneen bi tamit nga ne ko xëy na maanaam bu dee ci wàllum dagan rek, jëmmi dagan gi taxaw na, waaye gënut xëy na ndax nangam ak nangam ak nangam. Bu dee nag moom xam na ne mën na koo wuññi, mu dem mu jéem ko caa wuññi. Bu dee it maanaam mën na koo saartool ne ko nangu naa sëy ak yow ci kaw ngay julli di woor, xëy na loolu fi muy waxee mooy ndax bu ca duggee moom dagan na ci moom, ak ndax moom dina mën a sàmm diinam foofa.
Waaw, parce que moom
dagan na.
Damaa yaakaaroon ni koo xam ne du def du julleeg du woor moom mën na considéré ko.
Maaleykum salaam, sëñ Isma, bismillah. Maa ngi sëñ Isma mu ñëw. Sëñ Moussa daa mel ne fi nga nekk daa xaw a bëri waaye.
Maa ngi jégalu, damaa obligé génn fi ma nekkoon sax ndax bruit bi donc noppeeku ma. Waaye soxna si laajam yi dafa am solo lool, te it ma jàpp ne war na ko gën a leeral, ndax ñaari laaj yëpp, bu dee bu njëkk bi, li mu laaj mooy ndax ab jullit sañ naa takk ab yéefar koo xam ne maanaam nekkut ci diine joo xam ne Diiney ahlul kitab la. Ahlul kitab nag, bu ñu ko waxee, mooy ñi nga xam ne amoon nañ yonent, mooy am téere yoo xam ne yu jógee ci suñu borom subhanahu wa taala la, mooy juif wala chrétien. Ndax jullit sañ naa takk ku dul ñoom? Déedéet. Hatta yu'minna wala amatun mu'minatun xayrun min mushrikatin walaw ajabatkum. Bu leen takk bokkaalekat yi ba ñuy gëm Yàlla. Fii ak gëmuñ Yàlla, maanaam daganut ngeen di leen takk. Ba muy daganal tamit, wal muhsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum la wax, maanaam soxna yi nga xam ne nii dañoo bokk ci diine yi ahlul kitab, maanaam koo xam ne ab nasraan la, ab chrétien la wala juif. Bu boobaa ñooñu la alquran maye, moom la sharia maye ab jullit man leen a takk, jullit bu góor. Te bu dee loola sax, bu dee ci ngirum imaamu Malik, donte dagan na, waaye nag sibees na ko. Waaw, sib nañ takk koo xam ne du ab jullit. Waa ci tënk question bu njëkk bi loolu la. Bu dee koo xam ne gëmut jenn diine joo xam ne ju am, maanaam nekkut suñu jamono ji daal, ci tënk ko, bu dut ab juif wala ab chrétien, bu boobaa nga xam ne ku gëmut Yàlla la wala koo xam ne ay xërëm lay jaamu, kooku takk ko daganut ci lislaam. Bu dee dafa bokk ci ñii nag, ci suñu biir ngirum imaam Malik mi, dagan na, waaye dañ ko sib. Loolay question bu njëkk bi. Bu dee bu ñaareel bi nag, mooy ndax jullit bu jigéen, bu dee dégg naa laaj bi, ndax jullit bu jigéen sañ naa sëy ak koo xam ne ab jullit la waaye du jullit woor? Loolu la laaj wala?
Loolu la laaj, waaw.
Deuxième bi, waaw.
Laaj boobu am na sew-sew moom itam, ndax dañuy dellu ci àtteb ñàkk a julli ak ñàkk a woor ci lislaam. Ki nga xam ne du julli wala du woor, da caa bàyyi benn, dañuy xool ndax da ko bàyyi ngir tàyyeel wala ngir bañ koo def noonu, waaye weddi wut ak waram. Gëm na ne julli lu war la, gëm na ne koor lu war la, waaye du ko def. Bu dee kooku ab jullit la, rey gi ñu wax ne moom lañ koy rey, daan yu ko lislaam teg la, daan yu ko sariya teg la, waaye doonul ne dañ koy rey ngir ne ab yéefar la, déedéet. Comme ni nga xamee ne ku mas a am soxna wala mas a am borom kër njaalo, buñ koy atte, atte lislaam mooy dañ koy rey. Doonul ne nag rey gi ñu koy rey dañ koy jàppe ab yéefar, déedéet. Maadaama weddi wut ne farata la, gëm na ne lu war la, mu ñàkk ko def, ñu jaarale la ko fi ko lislaam jaarale, waxtu wi jot ñu soññ ko ci ba waxtu way jeex, mu lànk na ko def, kooku daanub lislaam ci moom mooy dañ koy rey. Waaye buñ ko reyee nag, ni ñu taxawoo ab jullit lañ koy taxawoo. Bu dee nag ki nga xam ne da ko weddi, kooku ab yéefar la, daganut. Kii nag nga xam ne moom buñ ko doon rey, rey daane lislaam lay doon, nga xam ne ci atteb sharia la. Am na leneen loo xam ne mbirum tasawuf la, comme ci fiq lañ nekk, nañ yem ci lii li ci sharia atte lii la. Kooku maadaama dañ ne la même buñ ko reyee sax, nañ xam ne ab jullit lañ rey. Ab jullit lañ rey mooy ni ñu taxawoo jullit bu fi jóge lañ koy taxawoo. Dañ koy sang, dañ koy denc ci armée la jullit ñi, dañ koy jubale penku, dañ koy jullee barabam, dañ koy yëkkati comme ni ñu def barabi jullit ñi, jal ko. Alal jum fi bàyyi tamit ak njabootam ñi nga xam ne ay jullit lañ, mën nañ ko doon. Kon kii léppam ci lislaam la nekk. Kooku nag lañ la wax ne la buñ ko reyutoon, moog jullit ñii du ndeyam. Atte yi nga xam ne moom la jullit di def, moom la ñu ni ñu attee jullit ñëpp lañ koy attee. Buur rendi woon tey dagan na. Ñaareel baat, mbooleem loo xam ne ab jullit sañ na ko, sañ na ko, dañ koy may soxna, day def lépp. Lenn rek xanaa li nga xam ne xaw naa amaat relation ak kii bi ak laaj bi mooy kilifa yi nga xam ne nii ñooy kilifa yi ndaw si, ñooña ñooy xool ba maanaam critères yi nga xam ne moom la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon mooy lan: ida ataakum aw ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa ku ñëw bëgg di bëgg ci seenu njaboot, na ngeen ko natt ci ñaar yi: bu leen diineem doyee, ay jikkoom doy leen, may leen ko soxna. Waaw, bu fekkee ne nag booba kooka nag gis nañ ci moom càggante goo xam ne natt nañ ko, diineem doyu leen wala ay jikkoom doyu leen, jàpp nañ ne xëy na buñ koy kiyee yar bañ defoon ci seen soxna, ci seen doom wala lañ ca soxla woon, jàpp nañ dana ko dugal ci ay caaxaan yoo xam ne nekku ca. Bu boobaa man sañ nañ ko bañ a may, waaye nag duñ ne duñ ko may ndax du ab jullit, déedéet. Kii ay jikkoom moo ñu doyut, loola moom sañ nañ ko caa bañ a may, waaye nag deesu ko bañ a may ngir ne ab yéefar la, déedéet. Lii mooy àtte bi ci tënk. Maa ngi jégg lu baax.
Sëñ, ma doon la beneen laaj bala ngaa dem wala xaj ji.
Waaw, sëñ Abdou.
Nee naa la duma faqih de, fuqaha yaa ngi fi, bismillah.
Dama la ciy dugalal biir rek nga yóbbaale. Léegi daa am
Sëñ Youssou, yow demagoo de.
Daa am koo xam ne
Abdou am
daa am sama benn mbokk moo xam ne, ah, mën naa ko tuddee mbokk ndax daa tuub dugg ci diine, waaye daa jóge ci benn dëkk nag. Damay bàyyi turu dëkk bi noonu. Dëkk bi mu jóge ci biir Afrique la nekk. Waaye moom dafa tuub dugg ci diine, doon ab jullit, doon jigéen, te fas yéene sëy ci jullit. Waaye ci seen biir aada da cay am lenn loo xam ne lislaam da koo jam ci ñoom, noonu la ñuy mayee sëy. Maanaam boo ñëwee di ñaan si soxna, bàyyi ndaw si dalaa war a xellil lu mel ni am sëng, nga war cee guux ngir mën koo wan ko ne wormaal nga ko. Maanaam moom it noonu la lay terale, boo egsee da lay jox kaasub sëng, nga war koo naan, doo koo ñaan doomam mu dog la koo mën a may. Léegi nag foofa moom jafe-jafe bi am mooy bu ab jullit ñëwee war koo ñaan si tey, sàngara soos ñu koy jox te mu araam ci moom, nan la koy lijjantee? Te bàyyi ji moom loolu da cee dogu ne moom ci loolu rek la koy mayee. Maanaam bu koy mayee, nangu na mu nekk ab jullit, nangu na mu am borom kër ab jullit, nangu na ñu mayee ko ci jàkk, nangu na ñu def ci lañ ci war a def yëpp, nangu na sax ba bàyyile ko keneen. Waaye maanaam jëmmi moom daal, boo ñëwee di ko ñaan si, foofu mu xelit la ci sëng soos nga naan ko ba pare, doog a mën a waxtaan ak ay mbokkam ñu doog la koo mën a may. Loolu dañ cee dogu ñoom moom. Kooku nu muy lijjantee sew-sew boobu?
Waaw, duma faqih de, waaye xanaa ñu jot li waxi borom xam-xam yi ci foofu rek te daw. Maanaam day dugganteeg masala yi ñu waxoon léegi, mooy soxna si nga xam ne ci jeneen diine la nekk, joo xam ne lislaam maye na ñu takk ko. Damay daar foofu rek, maa ngi ñëw. Kooka buñ ko dee maye, maadaama ma nga ca seen diine ba léegi, kooka ay kilifaam, ay waajuram ñoo koy maye, ñoom ñooy ay kilifaam. Waaye bu fekkee ne dafa xas tuub dugg ci lislaam te ay waajuram tuubuñ, kooka jullit ñi ñoo yor kilifteefam, jullit ñi ñoo koy maye, waaye doonu ne ay waajuram ñoo koy maye. Maadaama ab jullit la, jullit ñi nga xam ne fekk na leen fi kilifa jullit wala goo xam ne dénk na ko ay mbiram, bu bàyyi la ko boppam wala demee noonu, kooka mën na ko maye ci sariya. Kon sart bu le di su ko bàyyi xel. Jigéen bu fekkee ne dafa tuub génn ci jeneen diine ñëw ci diine yi lislaam te ay waajuram des te diine jooju ba léegi, bu bëggee borom kër, kilifa jullit lay wut mu may ko, maadaama doon bokkut ak ñoom diine kiitut. Bu fekkee ne nag dañoo nekk ci seen diine ba léegi nag, bu boobaa nag la ñuy dem ci ay waajuram ñu may ko. Lii ma ci àtteb lislaam. Te it bu fekkoon ne comme suñ jamono jii ni mu tënkoo, nga xam ne bu fekkoon ne suñ jamono jii nga xam ne ni mu tënkoo nii, nga xam ne xëy na loola respecté ko dana jafe, bu boobaa sart boobu moom wax dëgg Yàlla ab jullit du ko ca topp, ndax bépp sart boo xam ne du bu lislaam nangu, du sart bu ñu conditionné. Waaw, bu boobaa moom day imposé ne lii sama diine mayu ma ko, duma ko def. Waaw, waaye ndaw si moom maadaama dugg na ci lislaam, kon jullit ñi ñooy ay kilifaam, kon mën naa tànn ci jullit ñi kilifa gu ko doy, kilifa may ko. Wallahu taala alam.
Kon bu ca waree bàyyam it du am benn jafe-jafe, ndax moom bàyyi moom nangu na koo bàyyi la keneen ngir mu maye ko ci jumaa ji.
Xasee génn ci diineem ñëw ci lislaam, booba la kilifteef ga jeex ci moom. Jullit ñi ñooy ay kilifa, ñoo koy
moom jëmmi baay ji nangu na koo maye. Lii moom lu ma dund la, maanaam jëmmi baay ji nangu na koo nangu naa joxe.
Ni ko waxee rek moo tax sax ma toll ma doole ci loolu naan bu fekkee ne suñu jamono ji nga xam ne respecté loolu dana xaw a jafe. Bu boobaa jullit ba mooy dëgër ci diineem rek, wax ne lii moom kiiñ ko, diine may ko.
Kéemaan la. Dana yéex a sëy xanaa bàyyi faatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Incha Allah léegi kon maa ngi kiyaat ci li ma ne woon ba.
Waaw, boo noppee rek li ma la laaj sànq bu ko fàtte moom.
Waaw, incha Allah bi bu dee xaj.
Nabi ñoo leen di ziar, asalaamaaleykum.
Ñu ngi ziar sëñ King, noo def? Soxna kii, soxna Oli, sa question dafa jeex wala da nga am beneen?
Maa ngi.
Salaamaaleykum.
Beneen question de, mais xam nga Mooy bàyyi ñeneen ñi posé wala.
Maa ngi jégalu. Soxna si.
Waaw, bismillah, kon sëñ King ñëwal.